C'est le moment opportun ñu lancer waale message ñi nga xamante ne ñooy nekk ci réseaux sociaux yi. Des fois dinañu saaga nit waajur, fekk na ki ñuy saaga waajuram génn na àdduna bi yàgg. Gis naa ci récemment benn gel daal di ciy def vidéo bu ma touché, ndax nee na yaayam moom xamul sax yaayam, dafa judd nu ween rek yaayam daal di génn àdduna, ñu saaga ko ndey, mu nekk lu ko marqué ba mu def ci vidéo daal di koy dugal, rawatina message yi nga xamante ni ñoom ñoo offensant. Te tey wax na leen li nga xamante ni moom moo di viom, ngeen dégg ko, waxal ak ñooñu noonu.
Bon, nañu bàyyi rek wax ju ñaaw baaxul ah, parce que tey jii nii kenn ku nekk nit bu jàkkaarloo woon ak yow di la wax ju ñaaw doo ko bëgg. Donc wax ju ñaaw amul solo te amul njariñ. Donc ñi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga, ngeen bàyyi ko rek te xam ni àdduna amul solo. Te li Olof Njaay di wax rek, du ma ni sax wax bu ñaaw dëkkul fa mu jóge, dëkkul fi mu jóge, fa mu dëkk, xawma lan, xawma fa mu jëm la cosaanoo. Du ma wax loolu sax parce que waaw, je sais pas, man xama, mais nañu bàyyi wax ju ñaaw parce que amul solo ah. Di jàpp nit ki di ko wax lu ñaaw te xamoo ci moom dara ah, loolu nañ ko bàyyi parce que rafetul, te kenn ku nekk buñ la ko defoon du la neex. Mais nit ki looy def sa àdduna rek étant jeune, parce que dee amul mag amul xale, xalaatal ni maanaam xalaat ci sa digganteeg Yàlla quoi. Am na yoo xam ne jaru ko ci àdduna, donc nañu bàyyi yu ñaaw yi ñuy wax quoi. Àdduna amul solo, voilà.
Est-ce que mës nga tombé ci message, ci commentaire boo xamante ni da laa touché ba affaiblir la?
Non, man non frégew yee, man dara frégew ma. Man li nit ñoon di wax bu dee ñaaw làmmiñ moom, xëy na maanaam image bi la nit ñi di gis ci man, mais man tey bu nit duggoon ci affaire de ñaaw làmmiñ, man dama ñaaw làmmiñ, mais lu nekk ak fi nga ko war a wane. Xëy na ak samay amis d'enfance et tout, xam nga, voilà, bu ma nekkee ak ñoom je me défoule tout, mais ay sur réseaux sociaux yi nit ñi di la suivre, def la royukaay, ngay wax yenn wax yi, xam nga, voilà quoi. Nit mënu ma wax lu may déranger parce que sama yoon nekkul ci lool. Li muy wax xëy na moom la concerné, xam nga. Nit mënu ma wax lu may déranger quoi. Non, mënu ma wax lu may déranger sur les réseaux sociaux vis-à-vis d'un commentaire quoi. Loolu moom laisse tomber quoi, déranger.
Ñenn ñi nee na ñu jaay taar nga. Man loolu dama koy dëggal, ndax fekk naa la nga teg say parfum de classe yu baax ah, teg let say, yaa ngi mel ni ku kuy jaay ay yére daal, maanaam ci gàttal.
Waaw, mais nit ki moom da ngay bëgg àdduna rek. Àdduna moom ku ko bëggul bëgg nga loo xamante ne lu jar a bëgg la. Àdduna lañ fi am, Yàlla daf ñu fay indi pour àdduna ñu dund, xam nga. Loolu noonu yëpp aussi boo ko gisee, xam nga, pour montrer encore le bon exemple et puis doon royukaay, parce que da nga daan gis benn lafañ boo xamante ni du solu, day toog di yërëmtalu, du sol, doo gis mukk mu sol loo xamante ni nit ñi dañ koy apprécier et tout. Léegi boo gisee day déprimé quoi. Léegi boo gisee lafañ VIP, xam nga, di sol yenn affaires yi, xam nga, voilà quoi, da nga naan, parce que man ay nit yoo xam dañuy yor ñaar tànk ñoo may woo: "Mais booy, li nga soloon foo ko jëndee?" Wala "Li nga soloon jaay ma ko." Xam nga, damay jaay yére, damay jaay ay yére, xam nga, damaa mën a sañse ba pare dama jantal, macha Allah.
Waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko.
Non, dama jantal trop sax. Jantalu ma ndànk sax, bu baax laa jantal.
Kon yow, est-ce que dama la wax li Pawlish Mbaye waxoon?
Non, man dinaa la xamal mbir, parce que xamal tax ma jantal, maanaam góor Yàlla mënuma weesu. Parce que malgré ak li fi xew yëpp, tànk bi ñu wàññee tout, tey ma ñëw, xama, di dëggal sama bopp, jantal mënuma weesu, dama jantal pire. Mat naa góor, jantal naa, barke Cheikhul Khadim.
Alors wooy Pawlish Mbaye bi, dimbali ma si ma woyal ko ko. Arrête de faire genre, il est mignon, il est galant, il est jantal.
Pas loolu sax, sant Yàlla rek. Ñun jantal la tax tey jii nii Yàlla wàññi ñu mu demee nii. Barke Cheikhul Khadim, ku ma xool daf ma naan: "Yow boo yoroon ñaar tànk du baax ci àdduna." Chaque jour nit wax ma loolu. Démb rek la ci mujj ci dëju Papa Thione bi, xajuma ci kenn. Barke Serigne Saliou Mbacke. Non, loolu par la force la, sant Yàlla rek.
Kon boog ñoo ko déggandoo, L'homme heureux nee na dafa jantal, xale yu jigéen ñi dafa jantal. Bu ngeen bëggee tamit mu passe leen numéro am live and night ah.
Non, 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 je suis désolé. Moi, non.
Waaw, il est marié nag.
Non, je suis marié. Et je donne pas mon numéro comme ça. Et je donne pas mon numéro parce que je suis déjà marié. D'ailleurs, je m'en D'ailleurs, je m'en profite pour dire, xam nga, pour dire un grand merci à ma femme, Christine, ma femme que j'aime, tu vois.
Déjà pris.
Elle est excellente quoi comme femme. Donc voilà, je m'en profite pour lui dire que je l'aime.
Voilà, message d'amour.
Ni nga ko waxee rek, ah, l'homme heureux tax nga nit boo xamante ni dafa manqué tey mu daal di gëm boppam, yokku nga ci sax bu baax a baax, ndax bu njëkk ba, comme li ma waxoon tout à l'heure rek lay waxaat, nit daan na manqué di toog biir këram wala du bëgg a génn wala du bëgg a sañse, mu déprimé wu totalement ci àdduna. Ñu gis la tamit nag Wally Seck daal di tëgg benn soirée dijji leen ko yéen spécialement, nga fecc fa lu neex, def fa lu neex, Wally tamit daal di ñëw lëng la saafonte ak yow.
Waaw, kooku dama koy ñaanal rek, c'est mon frère, maa ngi koy ñaanal te di leen masaw aussi li leen dal. Metti na, mais sant Yàlla rek quoi, parce que fale woon mu demee nii, fale woon mu demee nii quoi, parce que Yàlla mënu la may lépp. Papa Thione ak Wally ci benn kër, loolu dafa jéggi dayoo. Barke Cheikhul Khadim, ñaari nit bokk benn kër, muy baay ak doom, ñu téye àdduna, macha Allah. Xam nga loolu fale woon mu demee nii quoi. Yàlla baax na, Yàlla na leen Yàlla gën a may xolu muñ. Xam nga Babacar Thiat mi, Seydina Alioune, xam nga Waly, soxna Momi, soxna Binta, xam nga ak suñu yaay Kiné ak Mouhamed Seck mon frère, xam nga Waly Seck, xam nga ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Xam nga Yàlla baax na quoi, lu Yàlla def rek dafa gën, ndax ñun ñëppay dem te ku matal dem. Donc voilà, tey jii nii aussi sant la moom mu dem bàyyi ci ginnaawam lu mel nii, yor doom yoo xam ni mat nañu doom, ay doom yu responsable, macha Allah. Donc voilà quoi, Yàlla na suuf woyof ci kawam.
Est-ce que mën nga ñëw ak ñun ci sa relation ak Wally?
Wally c'est mon frère, sama frère la, suma xarit la, nit ku ma bëgg la te daf ma gëm. Te xam nga ko mel ni Wally doon nit koo xamante ni maanaam nit ku ñëpp di seetaan, nit ku ñëpp di déglu, nit ku ñëpp bëgg, moom mu jël cër boobu delloowaat la ko, moom mu bëgg la. Donc loolu maanaam moo tax gëm-gëm rek am solo, ndax Wally daf maa bëgg ci sama gëm-gëm. Donc maa ngi koy jaajëfal te di ko wax ni ko kontaan naa, kontaan naa trop. Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, moom nit ku baax la. Wally dafa war a neex ci moom te day neex bu soobee Yàlla.
Seen connaissance ci soirée boobu la tàmbalee wala?
Non, nañ bàyyi noonu quoi, nañ bàyyi.
Wally nee na moom bu la xoolee dafay soulagé wu, bu nekkee ci kaw seen gis la sax da nga koy yokk énergie. Naka la la wax boobu di def?
Mais wax boobu moom daf may gën a dolli rek ma gën a gëm sama bopp, parce que waxu ko pour comédie, parce que bu dee fecc am na ñu ko fa, am nañu ay fecckatam ñoo ma daax a fecc, xam nga. Donc tey bu jëlee dem ba def ma ni ma bu ma yéegee kaw seenam day kontaan, parce que tey am na lu tax xëy na bu ma gisee ak sama appareil et tout may défoulé wu, mu xam ne njariñ boobu man maa ngi koy partagé ci ñi koy wër di ko seetaan, maa ngi koy partagé ñi toog seen tali télé di ko seetaan pour gën a gëm seen bopp. Loolu moo tax muy kontaan lépp rek, parce que nit ku gëm boppam moo tax mu gëm ma. Wala dafa gëm boppam moo tax man mu gëm ma, ndax xam na damaa gëm sama bopp. Loolu la quoi.
Kon bu ko defee rek dañuy daal di jeexal émission bi, mais nag dañ lay daal di bàyyi rek nga saafonte wala nga nuyoonte ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di say am di jàmm, ñu joxante dig daje après.
Bon, Yàlla na jàmmam Sénégal rek, ah, problème yi fi xew ak yëpp Yàlla na ko Yàlla saafaraal quoi. Xam nga te ñu xam ni Sénégal la, Sénégal ñun ñëpp ñoo far, àdduna mu solo, parce que chaque jour ngay wax ak nit sax dégg xëy dégg ñun la deena, ah. Donc nañuy bàyyi xel ci yenn kàddu yi, yenn yàqante yi ak yenn jëfante yi, nañ ciy bàyyi xel bu baax te xam ni àdduna mu solo, te fii moom nee nañu lu waay def lu nekk rek sa bopp. Donc yenn yi nañ koy bàyyi xel quoi, nañ koy bàyyi xel bu baax te gën a góorgóorlu ci sunu bopp encore une fois de plus. Jeunesse bi aussi, xam nga, ñu jóg dugg ci biir, xam nga, ñu dugg daan seen doole ndax mu gën a neex, xam nga, parce que voilà, nit ki moom fii looy def rek sa bopp ngay jëriñ balaa kenn. Donc nañu gën a góorgóorlu te xam ni àdduna amul solo. Maa ngi siyaar ñëpp nag, di leen jaajëfal te di leen wax ni leen voilà, Lafañ VIP mu ngi noonu, seen Lafañ, xam nga.
Un dernier mot pour ñi nga xamante ni ndog-ndog dalee na dab.
Waaw, voilà, ñi nga xam ni ndog-ndog da leen a dab aussi, waaw, mu ngi baax noonu, loolu mu ngi neex parce que man maa ngi liggéey ak ñoom.
Ak sama association bi NVH, Nouvelle Vision Handicap.
Ñu gis ne yaa ngi yëngu ci ab association boo xamante ni da ngay dooleel ñu wàññeeku. Ñëwal ak ñun tuuti ci association boobu noonu ngay woowee NVH.
Bon, association boobu noonu, boo ci waxee dama ciy kontaan pour tontu ci, parce que c'est mes propres idées. Xam nga, liggéey la boo xamante ni sama liggéeyu bopp la. Donc voilà, may nekk ci liggéey boobu aussi di ci dimbali ñeneen ñi nga xamante ne ay lafañ lañ. Comme damay dem ci hôpital yi def conférence pour ki nga xamante ne nangul pour ñu dagg tànkam, ma waxtaan ak moom, xamal ni ko man jaar naa fii ba mu nangu. Après bu nangoo, man ma jël responsabilité pour jëndal ko prothèse bu ñu ko amputé pare. Pour aussi ñi nga xamante ne dañoo feebar beneen feebar aussi, xam nga, waxtaan ak ñoom aussi. Je fais le tour des hôpitaux quoi, Sénégal yëpp. Bàlleen ma, mu ngi tudd après dina programme bi bu kiiyee buñ ko tegee sur table, Lafañ VIP Tour lay tudd quoi. Dañuy dem ci hôpitaux yu bari, xam nga, voilà, Sénégal. Boo demee, ñi nga xamante ne nanguñ da wàññi seen cër et tout, pour liggéey pour defar handicap bi quoi, pour ñu gisee ko ci beneen facette, recruter ñenn ñi ñuy def sport, ñenn ñi nga dugal leen ci paracyclisme comme vélo bi may def, xam nga, pour liggéey quoi, maanaam handicap bi, yalwaan beeg yooyu yëpp, pour jéem ko wàññi quoi. Loolu mooy suma mbébét. Donc voilà, mooy woo aussi képp koo xamante ni am nga yéene def ci ak liggéey, parce que dama defar ay t-shirt di ko jaay. T-shirt benn bu ne 10 000 lay jar, mais du t-shirt bi, du qualité bi, du liñ ci bind, ah, mais contribution lay doon, tu vois, que ni bëgg a jàppale nit. Loolu mooy liggéey bi quoi. Boo jëndee t-shirt, donc yaa ngi participer que ni kat yaa ngi jàppale nit ñi, parce que xaalis boobu may récolter ci laay dem di dimbali handicapé yi quoi. Donc voilà, projet bi mu ngi noonu, mu ngi seen loxo, teg naa ko seen loxo, voilà.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo, projet baa ngi noonu. Ginnaaw ba mu duggee ci li nga xamante ne moom moo di ndog-ndogam, yemul seulement ji gëmloo nit ñi seen bopp, waaye tamit am na association bu mu wooyee NVH, Nouvelle Vision Handicap, boo xamante ne tey jii day pousser doomu aadama bi nga xamante ne dafa ragal ñu amputé ko, wala doomu aadama bi nga xamante ni dafa ragal handicap bi nga xamante ne moom la ko suñu borom moo ñaale, ngir mu gën koo yokk jom, gën koo yokk fayda. Mais nag kontaan nañ ci jataay bi nga xamante ne moom la ñu toogee ak yow. Daal di lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di internet yi.
Bon, internet yi, xam nga, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Maa ngi leen di siyaar, di leen jaajëfal. Xam nga, sant Yàlla daal. Yàlla na Sénégal am jàmm rek, ñëpp ne ci jàmm, ñëpp kontaan, bég bay bégale. Xam nga, réew mi Yàlla gën fi def jàmm. Yéen tamit seen télé bi jëm kanam, Yàlla may ñëpp gudd fan ak wér. Xam nga, jàmm ne ci réew mi daal, parce que jàmm rek, maanaam jàmm rek mooy doxal réew. Yàlla defal ma jàmm, may ma gudd fan ak wér, parce que je vois que li may def am na solo. Donc Yàlla ma Yàlla gën a dooleel quoi.
Kon mbokk yi, noonu la demee. Te bu ngeen fàtte ni nag mën ngeen a ñëw ci collection, ndax man dama toog rek mu daal di may tegal benn pull VIP bu baax la ma sol ni moom ngay tourner émission bi. Képp ku ci bëgg tamit mën nga kaa contacter rek. Donc mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal, jox leen dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.